Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci ak dëgg. Moo amaan mbégte dellusiwaat ci ni ñu ko baaxoo di def ci juróom-ñaareelu waxtaan wi jëm ci bis bu mag bii nga xam ne murid yépp ñu ngi koy bàyyi xel, muy mbégum murid yépp, muy bis bu mag bi nga xam ne sëñ bi moom ay jëfam moo koy màndargaal, muy pay gu ko suñu borom fay, te fay googu mu jël ko dellowaat ko Yàlla ci ak cant. Woote nag ne na ngeen ma sant la Yàlla ci lépp loo xam ne luy tax suñu borom bég la, muy jaamu ci Yàlla, bernde ci lu ci waay mën na ko ci def, li dale ci ganaar ba ci gëléem. Waaye bis boobu mooy bis bi nga xam ne cant Yàlla gi ci sëñ Tuubaa woote, dafa wax ne duutu dog mukk, suñ borom daf ma koy dollil saa su nekk, duutu dog mukk ba yowmal xiyam. Te boo bëggee xam mbégte moomu mooy lan, da ngay dem xooli suuratu Anfaal. Saadat ni yal baax yi masaratan tadum fi suuratil anfaali habasal karim. Boo demee ci suuratu Anfaal, lan nga fay fekk? Wa is yamkuru bika lasiina kafaroo li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru allahu wallahu xayrul makirin. Loolu mooy màggal gi. Te loolu boo ko xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëmoon, waaye sëñ bi dafa ñëw teg tànkam fi yonent bi tegoon, ba nga xamante ne si yonent bi gërëm na ko ci foofu yi mu teg tànkam, doon ko ci roy ci dox sunna. Te loolu mooy dëgg dëgg sunna. Aw yoxru joo ko boobu nag mooy bisub bii ñuy màggal, ndax moom lam jàppee woon nattu nekkul ne loo xam ne ak pay la goo xam ne si dafa ñëw ba noppi muy door a woote mbégte. Ndax bu fekkonte ne ñibbisi màggal gi lay woote mbégte, bu boobaa ñu ne tantan. Waaye moom départu màggal gi, xarajtu yawma sabti saaminal asar li xidmatal muxtaari fi shahri safar. Keroog bu muy génn di dem, dafa am lu waraloon muy dem. Sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shaafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Loolu képp moo doon sababu dem bi. Ba mu demee ba def na ko Yàlla bëggee ak na mu gënee, ba Yàlla gërëm ko, ba muy ñëw dafa indaale sërice bu doon boo xam ne ba fi mu ne benn murid du ko fàtte, rawatina jullit. Sërice bi mooy ban? Ijxal rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhi xalqi nirana. Allahu akbar. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ba noppi bàyyee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàpp xéewal goo xam ne si ñoom duñ ca loru bu mukk, mooy xafawtu xanil ahdaa i turran li wàcci man nafaahum li xeyri sarmadan lasta atfahum. Kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Bis boobu nag ñi ngi toll ci juróom-ñaareelu waxtaan, tolloon ci li nga xamante ne si mooy xeex boobu nga xam ne ña ngi ko amale woon ca Samba Sadio, muy benn dëkk bu nekk ci penku Kokki, nga xam ne Alaaji Seexu Ba moo fa nekkoon ca jamono boobu. Lat Joor doon xeex ak moom, tubaab bi ñëw jàppale Lat Joor, ñu rey ko. Man ko reyee nag, am na attekat bu dendoon ak moom boo xam ne moo ko daan atteel ci diine, te ñëpp xam nañ ko ne kooku borom xam-xam la, xam-xam bu ragal Yàlla ci wàll yépp. Moo atteel Lat Joor ne ko alal yi nga xam ne moom la waa Samba Sadio amoon gannaaw ban reyee seen kilifa googu, xaalis boobee, alal jooje jépp dagan nañu lekk ko, dagan nañu séddale ko, waaye ñi doon xare ak ñoom dagan na it ñu jàpp leen ay jàmm. Loola lañ àtte Lat Joor, ñu wéyal loola. Am benn jaraaf yi boo xam ne dafa bokkoon ci jaraaf jo Lat Joor jooju, nga xam ne moom dafa demoon bokkoon ci ñi ci ëpp alal, bokkoon ci ñi ci ëpp xam-xam. Jaraaf jooje moom kese na teq ko ñëw ci sëñ Touba jox ko boppam. Sëñ bi ne ko day li ma lay dénk mooy lépp loo amoon ca màng ma woon ca Samba Sadio na nga ko delloo, waaye képp koo ca jàppoon jaamit na nga ko bàyyi, ndax mbir mi du jihaad, mbir mi ab xeex la, xeex kenn du ci jàpp nit ab jaam. Loolu nag information bi ba mu jàllee ca waa Samba Sadio, Muy Lat Joor ak ka ko doon atteel, bañ gisee ne lii ñu atte ak lii sëñ bi wax kii jooyoo na, ñu jàpp ne kon sëñ bi daf leen a xeeb ak fi ay atam toll. Loola tax nag ñu doon sàkku ne ko waxtu jot nañ ko woo nag mu ñëw leeral nu lii nu atte, la tax mu ñëw di ko atte neneen. Ñu bind koy leetar, buñ ko bindee sëñ bi tontu delloo leen, buñ yónnee ndaw sëñ bi yónnee ndaw delloo leen. Ku ñuy wax sëñ Adama Sall sax leetar boobu moom moo ko mujj yóbbu. Bi nga xam ne Yàlla dogal na nag leetar boobu nga xam ne moom la sëñ bi mujj a bind jox ko sëñ Adama Sall mu yóbbu ko, di ca xamal ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala ak ki ñuy wax Lat Joor, xamal leen ne leen ab kilifa wala borom xam-xam bu nekk ci taatu kër buur sukk ci wetam mi ngi mel ne weñ wu tànk ci ay xayta. Leetar bi ñëwee Lat Joor daal koy jox Xaadi ne ko yaa ko war a jàng, yàkkamti ko lool. Waaye ndeke la Lat Joor jox leetar bi Xaadi, Xaadi daal di ubbi tàmbali jàng ba àgg ci foofu sëñ bi waxee naan borom xam-xam bu toog ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu tàkk ci xayta ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lat Joor ne ko lu xew turki jàmm? Mu ne ko ah sëñ bi de man daf maa xas man. Mu ne ko xas? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la xase gaawe ma? Mu ne ko day daf maa jàppe man aw weñ, ndax dana ma borom xam-xam bu toog ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu tag ci ay xayta. Mu ne ko yow kay santal, yow kay waxu la dara, ndax yow weñ la la jàppe, man nag maay li nga yaakaar mooy loolu yi nga foog, man kay la teg xayta yi, man mii kay la xas. Waaye ba mu ko waxee nag kii nga xam ne Xaadi yi moom moo wax ne léegi nag lan moo ci pexe, lan moo ci pexe. Waaye Lat Joor ne ko déeg ab jànj day du tee góob. Waaye Xaadi wax ne kii day nañ ko jàppee comme jànj boobu, ndax leer na ma ne day ku mënanteeg moom ba gañe ko da nga am way wu duutul fay bu mukk, te da nga jëm ci kaw bu mukk. Waaye ku mu gañe it na la wóor na da nga dem jëm suuf ba faw te duutoo jóg bu mukk. Te nii ma ko gisee day xareeg moom gañe ko moom yaakaaruma ne dana yomb. Kon nag nañ ko def ab jànj ci biirub tool, déeg ko du tee góob. Loolu moo doon wax ji. Ba loola jàllee nag ci étape yooyu ci jamono jooju Xaadi ànd ak Lat Joor doon tukki ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne ci wetu dëkk yi nekk ci wetu dëkk bi sëñ bi nekk. Sëriñ bi ñu xamal ko ne ko Xaadi ñëw na ci wet gi ànd ak Lat Joor. Waaye kóllëre ga dox diggante sëñ Mor Anta Sali ak Xaadi, loola la sëñ bi daan sàmm ak diggante nit ki nga xam ne jàngal na la araf, nga xam ne kooku sëriñ lay doon. Ñaar yooyu la utilisé daal ne kon nag mënumaa ñàkk bañ a jóg dem seeti Xaadi ma Jaxate ndax ñaar yooyu. Waaye moom du jóg mukk dem di seeti buurub àddina. Lat Joor taxu koo jóg. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu dem ba fekk ñoom fañ nekk, mu yëg lu ñu wax ko ne ko jàll si, mu ñëw ñu lalal ko basang ne ko toogal, sëñ bi nangu caa toog. Lat Joor daal di xoolante Xaadi ne ah, waaye laata loolay am sax sëñ bi dana ko ah man ka damaa dégg ne yaa ngi fi, yow Xaadi yow mii yaa ma yëkkati. Lat Joor ne gees na ko ah man kay xam naa ne man taxuma. Lat Joor ne ko man moom xam naa ne taxuma. Léegi nag ba loolu amee nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko occasion ngi nii nag bu rëy, ndax yàgg nañ ko bind lettre nanguut a ñëw, yàgg nañ ko convoqué nanguut a ñëw, kon nag occasion ngi nii tey ñu mën koo laaj li nga xam ne attewoon nañ ko mu ñëw attee ko neneen fan la teg loola. Loola ba mu amee ñu ne ko ah nun kat dañ laaj doon woolu ñun boobaak léegi gis nañ ne nanguwoo ñëw. Léegi nag ñu lay laaj lii nga xam ne atte woon nañ ko ci xareb Samba Sadio bii nga xamante ne si moom bañ ko attee mooy alal ja nga xam ne moom lañ ca donn muy màng ma dañ ko séddale, jàpp ñin ñi ay jaam. Te loolu dafa mel ne yow ki ñëwoon jébbalu ci yow da nga ko xamal ne ko jaam boo ci amoon ba ko, alal joo ci amoon ba ko. Mu daal leen di wax ne da ngeen a bëgg ku leen tontu. Ñu ne ko waaw. Mu ne ko alal jooju ngeen jël dafa aram. Ñu ne ko lu tax mu aram? Sëñ ba laaj leen, delloo leen question ba. Ñu ne ko li tax alal ji ñu jël ko, kii daf doon woote ab yonent, moo tax ñu rey ko. Mu ne firnde yi Yàlla di joxe ci Alxuraan pour wane ne ab yonent doon woote, yan firnde ngeen ci am? Ñu ne ko waa Jolof a ko waxuma, waaw waa Jolof ñoo ko wax. Ne ko déet, ñooñu kay waxuñu ko ndax dañoo jekki-jekki rek ñu ne leen ërtër wër leen ndomba, ñooñu kon moom mënuñu ko wax. Ba mu waxee loolu nag Xaadima Jaxate Kala daan ne ko yow daal gis naa ne
ولا خطا
Dañ la doon jàngal waaye raw nga ñu. Gis naa ne it say sëriñ leen woon, waaye tey yaay ñun say donga la ñuy doon. Lii la ko Xaadima Jaxate wax. Sëñ ba atte ko ci atte bu positif boo xam ne si leer na leeraay goo xam ne si jërul guddal wax ju bari. Ba loola jàllee nag, sëñ bi Yàlla dogal noonu yi mu ñëwee fi nga xam ne mooy Touba Mbàkke, wala bi ñim ñëwee jógee Mbàkke Kajoor ànd ak ñam àndal dikk foofu nga xam ne mooy kër Alaaji Baara gi nekk ci Mbàkke. Bi mu dikkee daal di wax waati bu yoo tamit abwaabiha, buntu kat bala nga caa dugg da ngay jaar néeg, bala nga caa dugg da ngay jaar ci buntu ba. Daal di wax ne kër gi kat du ma ci dugg mukk te sëñ Mor Jaara dikkul. Ñu dem way sëñ Maam Mor Jaara, bi ñu dikkee ñu daal di nuyoo, mun na ko yow kat xam naa ne bala ngaa dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba, te yaay sama buntu fii ndax yow sama kilifa nga. Kon nag sëñ Mor Jaara xam ngeen nag mat na kilifa ku nekk, ndax kuy kilifa ak sëñ Tuubaa mat nga kilifa ku nekk. Mu ne ko ah, cër boobu nga ma wax day, loolu nga ma wax de dégg naa ko, nangu naa ko it, waaye cër bi la Yàlla jox may tamit ci sama wàllu bopp xam dara umpu ma ci, jox naa la lépp. Kër gii tey boo ne moon bu fi sa tànk dugg, tey sama tànk du fa dugg. Kon moom xam na ne kon Serigne Touba mi may Yàlla la am, mu teel a dangu moom sëñ Maam Mor Jaara. Bi Yàlla dogalee sëñ bi nekk fa ay ñaari weer, ñetti weer, jóge fa ñëw sañc Daaru Salaam, ñëwoon nañ ci démb, jóge Daaru Salaam ñëw sañc Touba ba def ko ñeenti daara, ba ñu liggéey ca at yu néew, ñaari at, ñetti at, mu wàccee leen ci dat bi sëñ Baara gane jamono, muy ñeenti jëwriñ ya, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëriñ Massamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Dame Abdourahmane Lo. Wàcc leen ne leen Yàlla gërëm na leen, gan gi indaale leen xéewal yi ngeen xam ne moom ngeen fi doon sàkku si. Daal leen di yewi, daal di dem sanc Daaru Halimul Xabiir ci bis bi nga xam ne ci lañ jox sëñ Baara tur, nekk fa doon fa tëral li nga xam ne mooy sariyatul islam. Woo sëñ Mbàkke bi sa digal ko ko, woo danga yi fi nekkoon te wàccit digal leen na leen ñëw leen fii jàppale sëñ Daam ci daara ji ci lépp lu ngeen di bay ngeen ñëw di ko jox. Fa la leen boole woon ñoom ñépp ba Yàlla dogal noonu mu ñëwee Daaru Xuddoos ci ama jay si seen boobu, ba Yàlla dogal mu wàcc faa jóge pour war a dem fi nga xamante ne si mooy Mbàkke ba bari. Laay laata muy dem dafa woolu ki nga xam ne mooy sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, yabal sëñ Maam Cerno mu am ñoom àndal ngir mu jëli leen ngir mu dikkee xool si sanc bi. Ñu dem jëli sëñ Mbàkke Kajoor, bi mu dikkee naa bala ñoo def dara nañ nuyu ji sëñ Maam Mor Jaara. Ñu dem Mbàkke nuyu ko, def fa ñaari fan dikk. Sëñ bi ubbil ko kër gi ne ko Baay Ibra, mu ne ko waaw, mu ne ko kër gii de laa la doon wax ne la booba ba léegi moom laa doon wër, ba Yàlla dogal na sanc naa ko, def naa fi ñeenti néeg. Léegi nag sama néeg bopp bii nga xam ne man maa ko moomal sama bopp te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk na ma fi, Yàlla jox ma ndigal ma dëkk fi, te fii lay njëkk a ñame ñamu àjjana. Ma bëgg nag nga nekk ci biir néeg bi te bu la fi kenn fekk ci biir néeg bi, kenn bu mu la fi fekk. Daa de woo sëñ Mandumbe ne ko kaay jël bagage yi, tagar yeeg gaal yeeg yépp, yóbbul ma ko ci sa néeg bee, ndax sama baay dafay ñëw te bu fi sëñ Mor Anta Sali ñëwoon du ma bokk ak moom néeg bi, te li fi yéeg mi ngi fi sama tànk duutu fi tegu. Foofu yi ñu denc sëñ Abdou Lahad moo doon nekk sëñ Mandumbe bi, foofu la sëñ Touba defoon ay bagaasam. Sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor def na fi juróom benn weer, ne ko néeg bi bu la ci kenn fekk, te damaa bëgg nga bindal ma fi ab kaamil. Mu ne ko ñaari kaamil laa la fi bindal. Mu ne ko benn néeg bii nag gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di la seet si nañ la fekk ci néeg bii, gan yeneen yi nga xamee ne da ngay ñëw ñu di leen berndeel te bernde yooyu taxoo nañ koy defee ci néeg bi. Néeg bi boo bëggee noppalu ñëwal ci néeg bi, waaye sama néeg bopp bi moom bu la ci kenn fekk. Mu def fa juróom benn weer, bindal ko fa ñaari kaamil. Bu julli jotee sëñ bay jógee fee ñëw na ko bàyyi Ibra julli jot na, mu daal di waaj ñu ànd mu dem ci jàkka ji, sëñ bi noddu li xamal ko mu julli, mu ànd ak moom ñëw ci néeg bi ci julli waxtu juróom yépp. Noonu la sëñ bi doon def ba benn bis nag sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko Baye Ibra, mu ne ko mu ne ko saa borom nee na na la sa Baye Ibra di digal na lay tere, tam wax la lim gën a bëgg nga defal ko ko. Mu ne ko yow dees na la digal wala dees na la tere? Mu ne ko wasaawiruhum fil amri kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mbindeef lañ ko waxoon. Kon nag loolu ndigalal suñ borom, te ndigal moom boo ko jëfee rek da ngay daal di jariñu. Mu ne ko ah man day sëñu ma la digal, waaye sañ naa laa wax sama xalaat, li ma xalaat daal sañ naa la ko wax. Daaru Salaam gi dama dégg ci fare yi ñu wax ne dafa am kooku bëgg a jox, ma lay laaj nag ba xam loolu nan la demee.
Mu ne ko waaw, loolu de am na. Mu ne ko digaluma la loolu, li ma lay digal mooy jox ko Cheikh Anta mii nga xam ne yéen a bokk sëñ Mor Anta Sali, te waajuram wii di soxna Anta Njaay Mbàkke da ngeen a dajee ci Sidi Sadio ak Yaasin Sadio, nga xamante ne si boo ko xoolee tey maam Cheikh Anta foofu ni ngeen fi jegee gën jege woo ko kenn. Te keroog bi nga xamee ne sëñ sa waajur wa woo na ma woo la, dafa woo soxna Anta Njaay Mbàkke bi ci Mbàkke Kajoor, xamal la ne la jox nañ la sunu bopp, ndax donte ñoo la jurit jox nañ la sunu bopp àddina ak àllaaxira, ndax li nga man ci jaamu Yàlla boo nu fekkoon ñu di ko defee da nga ci def loo xam ne si nun mënuñu ko. Kon nag fan jëm ëllëg te yow ma ya fa nekk mat junneeg nangam, te yow ma joojee la ca topp lu ne ko ca dajeeg suñ borom te ëndut ak yow musiba dal ko. Ca la sëñ Mor Anta Sali waxee nag ne ko nangu naa dogal bu Yàlla, kon jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, fay ma jëm bu ma fa gis dara lu ma ragal, ndax defu ma fa Yàlla nag lu ma ko fay gisee, waaye nag ànd ak yow dafa maa doy. Daan ne def jox naa la Ibra mii, def naa ko muy sa pap, muy sa waajur. Ba sëñ Ibra Mbàkke Kajoor wax ne ko man de xawma am nga bàyyam déet, waaye man biir na ma ne am naa doom. Daan ne ko nag na nga topp ci gannaawam, ndax yoon wi moom yoonu toppante la, ñun njabootu sëñ Abibu gépp ba ci maamaaram yoonu toppante la. Noonu la ko boole daal di wax ki nga xamante ne si mooy sëñ Ibra Mbàkke ne ko def naa Amadou mi mooy sab taaw, ne ko desal fii ci Mbàkke Kajoor nag yow nga nekk fi. Su ko defee nag Amadou mii des na tuuti dana génn dëkk bi dem sañ ci diggante Mbàkke ak fi nga xam ne mooy kàddu baloo ji, ab dëkkam foofu la nekk, ndax Yàlla wan na ma ko. Léegi bi mu ko waxee loolu nag soxna Anta Njaay Mbàkke, te soxna Anta Njaay Mbàkke moo fi indi soxna Jaara, te am na ku njëkkoon a tuddal sëñ Mamoor Anta Sali ku sant kan, waaye bañ ko lijjantelee ba yëf yi daa daan sotti, yëf yi daa mujj cat dugg ci. Sëñ Mor ne ko bàyyee naa leen lépp, mu daal ne ko nag comme man nga joxoon li nga xam ne moom la ñuy tuddee njëkke te aramuma la ci ñëw ko, waaye kon damay jël néeg bi. Kon point yi yëpp soxna Anta Njaay def na ko. Soxna Anta Njaay Mbàkke ba mu déggee loolu la daal di dem wax maam Cheikh Anta ne ko lii ma dégg sa baay wax ko tey xamoon naa baaxuk sëñ Tuubaa waaye yokku na, ndax sa baay jox na ko boppam, kon nag yow du ma nangu kenn di la njëkk a dem di ko jox boppam. Mu ne ko koo mën a dégg ci àddina nag ak jébbalu gu mu mën a def nag Cheikh Anta ko njëkk a jébbalu, kon dénk ko Daaru Salaam bu ko jox ab jàmbur. Mu ne ko nangu naa loolu, suñu borom digal na ma ne nangu naa loolu. Mu ne ko Mandumbe mii nag sëñ Maam Mor Jaara la doon tarbiyu, tarbiyu na ko ba tarbiyu ko sotti, mu ñëw doon mottali si fii ci yow. Kon laa bëgg nga wàccee ko bala ngaa dem ci liggéey bi, ndax liggéey bi xam naa ne dana yàgg dana metti, waaye wàccee ko bala ngaa dem te defal ko loo xam ne si nag kenn du ko mën a reetaan, ndax mboolem waa Mbàkke day ñi bokk ak moom gërëm nañ ko, waaye nag defe nañ na soxna sax du ko mën a am, ndax ni nekk gi mu nekk ci yow bàyyi la. Mu ne ko loolu lañ wax, mu ne waaw, mu daal di jël ki ñuy wax soxna Xuja Buso mi nga xam ne ndeyam ak soxna Jaara bokk ndey ak bàyyi daat ko koy fasal, mu jur ci taawam boobu ñuy wax sëñ Ibra Mbàkke. Yemu ci mu jël soxna Faati Bintu mi bokk ak maam Cerno ndey ak bàyyi jox ko ko, moo jur sëñ Moodu Xaban. Mu ne ko nag na nga fexe ba ku koy ree ko ne ëllëg na ko ñee. Mu ne ko defal nañ ko loolu. Mu ne ko Ibra Fall mii nag xawma fu mu la toppee, xawma fu ngeen àndee it nag, jéemuma ko xam, waaye bu ko sancal fenn na nga ko bàyyi mu wooteel la, ndax 159 joo gis mennum yowaa ko gën te mënoo wooteel sa bopp. Kon bàyyi ko mu wër réew mi fi gor yeeg jullit yi nekk, mu mën leen a dajale ñu ñëw taxawal li nga bëgg a taxawal. Mu ne ko Yàlla nangu na ko. Mu ne ko leneen li ci des nag dama lay laaj, ndax da nga tukki, da nga fa yàgg, dana metti, waaye da nga dellu si ci jàmm, sër ci ba dana doon yoon wi koo ko bëgg a dénk. Mu ne ko koo yaakaar ne moom laa koy dénk. Mu ne ko déedéet, danga may wax ka nga defee ma wax la ki ma yaakaar. Mu ne ko diw, tuddal ko tur. Mu ne ko déedéet, dénk ko Cerno mii. Mu ne ko Cerno kat doyaduwuma te lu ne ci moom maa ko ci def, waaye at yi day moo ma ci xaw a jaaxal, dafa xaw a néew. Mu ne ko keneen koo ko jox loo at yi bari te dimbali woo ko, kooko du dem. Kon jox ko Cerno mii, boo ko dimbalee dana mën a dem. Te danaa la wax nag lu bariwul, mooy keneen koo ko jox ba muy ñëw ci yow indaale na loo xam ne sii kat defoo ko ci moom, loolee nag ma nga ca moom. Te it boo ko joxee keneen it waa Kajoor danañ la jam, te képp ku la jam ci lii nga moom bu dana dem sawara, te loolu laay bañ. Kon nag jox ko Ceerno. Mu daal ne dënn ne ko bàyyi Ibra, jox naa, def naa lii nga wax. Daal ne ko nag léegi laaj naa la yow lan nga gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko li ma gën a bëgg de mooy bi may dal Alxuraan sama baay ma dalal, waaye sa baay moom a mottali lépp te li ma la magee bëriwul. Jàng naa Alxuraan, jàng naa téere yi ngay gis ci réew mi yépp, jàng naa ko, lu Yàlla digle def naa ko, lu mas a tere musi suma ci seen. Waaye nag yooyu yépp day la muy baax baax baax, yow ma yi ma gis ci Alxuraan mat na 1000, te yow ma ju nekk la ca topp Képp ko ca dajeek suñu borom te andut ak yow dana am lu ko naqari. Te man nag sama doom yaa ngi nii, ñoom laa jox, ñoom ma fi jiitu tey, ñooy samay kilifa ci yoon wi. Kon jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Mu ne ko ah Baay Ibra de, lii nga def boo ko deful woon dana ma jaaxal, ndax man lii ma yor luy jaay la, moomu ma ko, waaye nii nga def boo ko deful woon de dana ma jaaxal. Léegi nag waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Lu mu ko ca tegal ne ko damaa bëgg bis bu may dem barsàq, maanaam yi Yàlla dige yépp, maanaam bu ma ci gis dara, mettitu dee bu ma ko gis, na ma naa nelaw rek yeewoo ji àjjana, dara ma bañ ko ci yëg, mettitu dee yi ci aju yépp, jaar barsàq ak yooyu yépp ma bañ ko def, yooyu yépp gëm naa ko waaye ma bañ caa jaar. Mu ne ko xaaral ma wax ko suñ borom. Mu daal di laaj suñ borom, daan na ko suñ borom nee na nangu na. Mu ne ko doom yu jigéen yi ma amee tamit dama bëgg képp ku leen di saytu bu mu doon ñaar, bu mu doon ab jàmbur, bu mu doon ku jëngul. Mu ne ko xaaral ma wax ko suñu borom. Mu wax ko suñu borom, mu ne ko nag suñu borom nee na moo koy saytul boppam. Mu ne ko nag bu ma kenn génn di dem ci leneen, ñëpp nañ doon say taalibe, ñëpp nañ doon nit ñi jub. Lii la waxante ak ki nga xamante ne si mooy sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Te sëñ Ibrahima nee na ko man xawma Yàlla kat, gisuma Yàlla, yow mii gis Yàllaa ko waxante ak moom kat, lii laa wax, te bu Yàlla taxoon fii laaj ma lii, lii laa koy tontu. Lii la ko dénk. Sëñ bi door a faa faboo, door faa jógee dem fi nga xamante ne si mooy Mbàkke Bari, yóbbaale sëñ Modou Moussa ak Cheikh Mamadou Fadal ak ànd ak maam Thierno. Ba mu demee 4 weer la fa def. Jaraaf ya fa nekk ak buur ya fa nekkoon commencé dem nag di commencé di ko surveiller, di ko jaxaseeg tubaab bi, ñuy yónnee ndaw muy ñëw ci moom, moom it muy yónnee ndaw ñuy dem ci ñoom. Ba noonu yi nga xamee ne nag na lañ àggee ci 18 fan ba Yàlla dogal mu am digalal dem, daa di war fas wa, daa di jaari Jeewal. Fas wa Xawnullaahi la tudd. Bi mu ñëwee Jeewal, jaraaf ju tar ja nga xam ne moo ko doon gàttanu si sëñ bi, 50 bismillahi rahmaani rahim ak benn yam jàng, ba mu ko jàngee la tubaab boobu daal di amaat beneen xalaat moom ci bàyyi ko mu far fanaan. Mu daal di fanaan fi nga xamante ne si mooy Jeewal. Ba mu xëyee daal di ànd ak ñam àndal, daa di jël yoonu Louga wi, jaar Kokki dem Louga. Bi ñu demee fekk na fa commandant boo xam ne si dafa soxor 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 ba àggoon na ci ne sëñ bi buñ ko génnewul dëkk bi moom jaral na ko démissionné. Ñu daal di koy teg ci saxaar jàllale ko Ndar. Ndar def na fa daanaka 40 jours yu manqué. Ba mu demee it ñang fañ ko dalal kër Ahmed Khoureychi lañ ko dalal. Ba mu demee nekk na fa ay fan yoo xam ne si ma ngay doxe ay soxlaam di def lépp, tëjuñu ko ci kaso, tëjuñu ko ci dara. Ba atte boobu ñu atte ko, Yàlla dogal ñu atte ko ba condamné ko, wax ne ko dañ koy génnee, muy aw yoxoro jokko boobu mu doon wax. Aw yoxoro jokko boobu muy wax nag moo waral màggalu Tuubaa. Atte boobu nag atte la boo xamee ne nii ki kilifa yëpp lañ convoqué woon, waaye kilifa yiñ convoqué woon ñoom ñëpp dajandoo wuñ ca biiram dara, dajandoo wuñ fa ak sëñ bi. Lii ñuy wax naan sëñ bi dafa dem ak ànd ak Cheikh Ibra Fall ak def na nangam, yooyu yëpp ñàkk a gëstu yoon wi. Waaye bureau ba moom sëñ Touba bañ koy convoqué fekk nañu convoqué ñenn ñi ca démb sa, ca ëllëg sa ñu door ko convoqué. Ba mu dikkee it ku ñuy wax Dut Sekk bu neex daat moo doon def interprète, moo doon interprète waxi sëñ bi ak ki nga xamante ne sii mooy gouverneur général. Sëñ bi it gannaaw 2 heures la ñëw. Ba mu dikkee julli na fa julli 45 minutes. Ba mu jullee 45 minutes ba pare nag lan wax ki nga xam ne mooy jottali ay waxam attekat bi, ne ko waxal ñii luñ may doyee kat, ndax man damay dem te jaamu Yàlla la. Ñu xamal ko ne ko bala ñu lay wax lu ñu lay doyee sa mbaxana mi dindi ko. Ba ñu xëqanteeg moom ba am tubaab bu jóg jël loxo bi teg ko ci kaala gi bëgg dindi mbaxana ma, am na lu xew. Loola détail la jërul génn. Waaye la ca gën a yéeme daal bañ ko waxee nag ne ko signal, dafa wax ne jox leen ma xalima gu mësta bind fenn. Ñu jox ko mu xamal leen ne leen du ngeen buur, Yàllaay buur, yonente bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla lay topp, yonente bi lay liggéeyal. Xamal leen ne man jotewuma ak yéen dara. Ñu def ko condamnation à mort. Daal di wax ne kon nag léegi nañ ko daal di génnee réew mi, daal di ko yóbbu fi nga xam ne mooy jardin d'essai. Ci saasa lañ ko yóbbu jardin d'essai, dugal fa gaynde gu xiif goo xam ne si bañ koy dugal sëñ bi nee na xamul woon ne ak gaynde gi fi. Waaye la mu wax ci Masaalikul Jinaan, waaye suma taxaf ilahakal ahad yaa xaf ka man xawfakahu kullal ahad, loola feeñ na ci. Ca ëllëg sa ba nga xamee ne ñi ngi xool wala diir ba ñu ko fa def xool ba xam gaynde gi lekk na ko ne bañ ne ubbet rek la sëñ bi doon xam ne gaynde gi fi, mu teg ko loxo mu daal di toog. Dégguñu nag kenn ku mu fa fàdd te lu ne da nga ko ci dégg ñaan fàdd na diw fàdd na nangam. Ñu xam ne ne kon lii miracle la.
Te Sëñ Tuubaa nee na li tax xawma woon ci néeg bi tooke nga fi wala déet, ba may dem yonent bi ma lëngoon di ànd ak man ci néeg bi tax na lenn lu may ragal tëggatuma ko bët. Loolu feeñ na foofee ca néeg boobee. Ñu door ko faa jële nag bisub alxames, Yàlla dogal mu woor, ñuy daal di koy teg ci saxaar, dugal ko ci wago yi nga xam ne ci la ñuy dugal fas yi. Ba mu dikkee laata muy dagg koor ga lañu ko daa di jàpp, boole ko ñaari jaraaf ya ñu jàpp ci mbagg yi, fekk waajaloon nañ néeg bi nga xam ne tooke jafa nekk ci xet, nekk fa ci ay rabb ak xataay ga ji ñoo jël misiram ëpp na dayo. Waaye xet ga moo ca déranger Sëñ Tuubaa ba muy bind isa sakartu salikal mabita wa salikal lamina wa sabuta. Loolu mooy li nga xamante ne si moo am ca keroog guddi googee ba mu naan bu ma ko fàttali ko du ma bëgg a jóg lu dul jël ngànnaay jàmmarloo ak ki nga xamante ne si mooy tubaab bi. Noona lañ ko fa tëyee mu war faa départ le 21 septembre, waaye le 20 septembre lañ ko dugal ci bato bi. Bu waree départ gaaw ajjuma lañ ko dugal ca ngoon. Foofa kilifa gu ne fekk na ko fa. Maam Cheikh Ibrahima Fall baagante na ba tay fekk fa, am ko fa fekk di ko tin, di ko ne ko dama bëgg nga tinu, ndax gouverneur général bi fi nekkoon déplacé nañ ko, léegi kii fi nekk xamagul lori Sénégal yi ak seenu ay, léegi te nga bind ñaan ko. Boo bindee ñaan ko mën na la fay bàyyi bañ demee ba nga xam ne dem na ba sonal ko ba muy waaj a bind, ba jël xalima nga bind la am lu wàcc ba tollagoon ne ko atarfahu ajataka ila maxluuqi mislaka, ndax da nga am jeneen ajo ji da nga koy diis mbindeef na yow. Sëñ bi nee na nag ma daa di am kersa am yaddaange daa di toog nag ne fasatuma yéen a def lu mel noonu. Waaje wax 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 mën na ko bindatuma. Ba ca ëllëg sa nag Cheikh Ibra Fall di dox ak ñëw, ba ca ëllëg sa nag la bato ba door faa deqiti daal di wuti nag fi nga xamante ne si mooy Guinée Conakry. Yàlla dogal la ca am lépp am ci kuñ ko boo koo xam ne si ma nga woon ci biir bato ba, waaye nee na fa la ko fekk siyaare ko, xamal ko ne ko damaa dégg ñu ne kat dañ laa jëmee Gabon. Nee na ci booba laa xamee ne Gabon la bato bi jëm, booba la xam ne ba Gabon la jëm. Dugal ko ci néeg bu xatakki bagaasam te fasul yéene mooy ndigali suñu borom yi. Jëmm joojee dikk ne ko damaa bëgg kat nga dénk ma loo xam ne si dama koy def ab yóbbul. Mu ne ko foo mën di jëm na nga xam ne Yàllaay buur, ndax koo jàppee buur bis dana ñëw Yàlla wan la boppam nga xam ne Yàllaay buur. Waaye képp ko na nga xamit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonentam, foo mën di dem te jaari woo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bis dana ñëw da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonentam. Lii la dénk waaja tam ñaari baat yooyu mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon noonu la départ Dakar le 21 septembre, muy bis boobu muy bis bu tiis, daa di continuer ba mu jaar Guinée ba jaar fi mu war a jaar fépp. Incha allah danañ andi turi dëkk ya ak ya ca xew ak dëkk bu nekk jaloore ya fa Sëñ Tuubaa def ba ni mu àgg Gabon ba def fa juróom-ñaari at yu teg ay fan ba ni mu dellu si waat Sénégal. Incha allah dana dikk ci li nga xam ne mooy juróom-ñetteelu waxtaan wi. Su ko defee mën naa ëpp sax juróom-ñetti waxtaan, mën naa dem ba ci juróom-ñeenteel ba ni mu ñibbi si yaatee. Su ko defee dara bañ leen ci wump. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.